Bombardier bëre ngeen mu daan la. Eumeu Sène, seen combat toggoon nañ ko, ngeen war a bëre, bërewu ngeen. Bëre woon nañu 2018, Eumeu Sène daan ko, nekk roi des arènes. Tey ñu jox ba 2022, incha Allahu rabbi, dimanche bii di ñëw la 27 la ñuy bëree. Suñu papa Gaston Mbengue moo ko tëgg. Combat boobu noo ko gisee, Père Tafa?
Macha Allah, boobu combat daf ci am yu ma ci bari yu ma ci bëgg wax te amaguma occasion wax ko comme
Kon wax ko fii, ça fait l'occasion, les arènes.
Occasion la, mu ngi noonu. En fait, xam nga combat booy xoolaat. Damay ñëw ci Bombardier d'abord.
Bombardier.
Dafa ñëw di bëri Balla Gaye. Indi loo xam ne mus ko indi.
Bombardier.
Ci état physique. Damay kontaan ci Bombardier, ah. Parce que man dama bokk ci ñuy xeex, mës di xeex naan am CNG wala ministère des sports wala ku mu mun doon, amoo droit di sàkkal làmb wala discipline bi mu mun doon âge limite.
Retraite bi quoi.
Xam nga làmb ñu bari dañ naan waay waay làmb nag 45 ans doy na ci. Waaw, dama ne am na yeneen discipline yu fi nekk te du làmb. Te ku mu nekk nga pratique ba saa bu la neexee nga bàyyi. Yow soo mootul mënoo. Yooyu sa sport de choix la. Yaa bëgg a def sportif. Bëgg a doon mbërum làmb. Bëri ba saa boobu mootul nga bàyyi, wala saa boobu gars yi bëggatul nga bàyyi. De toute façon moom ku fi ne moom am âge. Ñu ne dip ki suuf benn yoon. Dip ki suuf ñaar. Ñett, ñeent, du juróom. Dootoo gis du ku la tëgg.
Dangay
Mu jeex tàkk. Waaye taxaw imposé li wañaa nit dooleem. Ne ko 45 ans nga yem, amul fenn. Am na ay mbër ko fi yàgg kaas nag ba wuy seen borom. Tey jii kaas nañ ko, xeex nañ ci, fayet nañ ci ba ñëw 48 ans. Mais 48 ans ak 50 ans, xam nga benn la. Man 48 ans boobu laa d'accordul, xam lu mu d'accord. Ñu lever loolu, nañ ko dindi ne ku ne yaa moom sa bopp, ku ne na bëre ba saa boobu mootul bàyyil.
Mais est-ce que loolu yoon la? Bàyyi rek no mu mel ni sans libre quoi.
Mais yoon la.
Mais tamit sport tamit, père, xanaa des na ko organiser rek.
Léegi dama lay yey devant sa caméra. Est-ce que mos a gis Sénégal mu nekkee Sénégal ba léegi? Benn discipline bu dul làmb. Ba ñu at bii la yem. Sénégal benn constitution la am ak benn règlement. Lan moo tax kenn? Le monde sax laa, le monde.
Le monde.
Waxuma Sénégal. Demal amal tapal fu lay neex Google, tapal fu lay neex, demal ci dëkk bu lay neex nga leen ndax sport bii ah sàngam nga war a ba. Fa nga war a Amul ci benn sport bu dul làmb Sénégal.
Amul ci benn sport.
Moo tax ba koy xeex, man du ma xeex loo xamante ne du ma ci am ndam. Su may xeex dara ma ci teg fu wóor, nañ seet fu leen neex ñu ne du dëkk sàngam làmb nangam la fa yem. Aliou Seye da ko Yàlla yërëm, da ko woon kaas. Ñoom Mame Gorgui Ndiaye bëri nañu ba ay 50 ans.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
George Foreman, le grand boxeur, 52 ans la arrêté carrière am, def retour am. Bombardier ngi nii, 45 ans la ñu waxoon la yem. Ñëwul daan Balla Gaye.
Ah ok.
Le meilleur des meilleurs wala le roi des arènes. Kan? George Foreman, ok, non, xam naa son retour bu koy annoncé George Foreman, c'est pour vraiment faire des shows comme le fait Mike Tyson le boxeur. Yaa ngi dégg donc. Bombardier daf may dëgg, man dafa may lu yoon.
Maanaam la nga doon kaas, Bombardier da koo dëggal.
Romb, ah, dëggal na ko. Ku mel ni moom tamit di nga ko dëggal parce que sport individuel la. Mu ñëw nag def ci noo xamante ne musu ko def, ñëw bëri ak technique, stratégie.
Lu mu bëree kera?
Lu mu bëri ko rek moo dafa ñëw bàyyi Balla Gaye combat bi, ne maa ko daanoon, na ñëw fayu. Loolu moo gën a posé problème Balla Gaye. Ne ku ne xam ne Bombardier, salaamaaleykum, maaleykum salaam, dafa naan fu Nga bàcc, mu bàccante yow màmm ba am déséquilibre daanu.
Mu bàccanteeg yow.
Moo tax ma ne Bombardier su fekkee ne ni mu bëree Balla Gaye noonu la continuer bëree. Mën na bëre ba matal 48 ans. Ñu ne 48 ans la yem, ok, même bu ñu amul droit. Sénégal di ko laajaat wala mu taxaw naan ma 48 ans la ñu wax, maa daan ñëpp, 48 ans nañ ma daan ma bàyyi.
Xalaat nga mu mën a def li mu def Balla Gaye, mu mën ko def Eumeu Sène?
Ba oui.
Est-ce que Eumeu Sène ak Balla Gaye bokk nañ bind?
Xam nga lu tax nag?
Waaw.
Moom mooy Eumeu Sène. Booy xoolaat sax, moom moo war a def combat bi.
Eumeu Sène war a def combat bi.
Bopp ah.
Moom moo daanoon di.
Ah, moo daanoon. Mais moo daanoon vis-à-vis moom ak moom. Mais Vis-à-vis àddina.
Waaw, ñoom ñaar.
Eumeu Sène dafa war a effacer deux défaites.
Nu mu koy effacé?
Fa bëreeg Modou Lo daanu.
Bien sûr.
Bëreeg Lac de Guiers 2 daanu. Même bu dee par avertissement la, Victoire la.
Avertissement.
Bokk na ci palmarèsam défaite yooyu. Waaw, léegi est-ce que dafa war a bëriwaat ak Bombardier daanu? Teg la ñetti défaite, kii naa gis ko def ci làmb de, kon dafa war a daan.
Yow boo ko indi woon kon loo koy wax?
Day dem da koy bëre loo ji.
Mu jëli Bombardier.
Bu ko jëlee lu muy def, day taxaw di ko xool ba kañ. Te moom sax situation wu ñoom ñaar rek, situation wu ñoom ñaar. Ci Bombardier jëmmam ak jëmmu Eumeu Sène. Eumeu Sène moo dem defi combat, moo dem ñoo ko bëri jeeg moom.
Ñu ko daal.
Moytu kurpeñ dal ko rek. Te Eumeu Sène sax man du bugguma moytu, Maa ngi koy tooñaale. Eumeu Sène sax bëgguma moytu kurpeñ dal ko, ndax tant que kurpeñ dal ko du nekk nit.
Eumeu Sène.
Waaw, seetlu loolu rek. Xool ko Gris Bordeaux.
Waaw, bëri na coup de moom.
Xool ko Bombardier bi mu Xool Bombardier bi mu jëlee roi des arènes.
Waaw, tamit da koy tàngal de. Waaw, keroog de jël na coup.
Bu doy waar la de.
Dem sax am na benn mbër bu ne mën na ko moytuwaat bi yoon.
Saafara yi daa naaw. Mais il était bien préparé, dékku na ko, dem na song bëri ji lu mu loolu sax la woon. Eumeu Sène bi bëri Bombardier dóorante ak moom, lu mu soxla ci moom, bëtt ko.
Pour mu ñëw.
Contact ak moom.
Kon combat bi xalaat nga ne loolu moo ko ci mën a may ndam.
Amul leneen, amul c'est-à-dire am na daf ci am, xam nga penalty yi nag sa waay. Bu ñu ko tegee. Dañ naan dugal ci camp yi.
Amul feneen fu mu mën a aw.
Mais ci camp yi da ngay dóor, boo dóorul ci camp yi mooy dugal sa bi.
Waaw, ñàkk ga sa bii de moom.
Awam. Bu ñu wax ci ki am taay. Ak ki gën a digg doomu. Dañ naan ki digg doomu jege ko, même ci xeex bi sax da koy ñuuxu. Bu ko soree da ko mun dóor Eumeu Sène. Su bëggee dóor. Bu mu bëggee dóor, nu mu def Eumeu Sène? Eumeu Sène aussi dóor na Bombardier de.
Bien sûr.
Daf ko touché, yëngal ko.
Waaw, da ko dóor moom.
Waaye song mu arrière. Heureusement bu muy arrière ko jël ko bañ ba. Mais loolu la de, mais ponkal da nga koy yëngal, daw na sara ci kawam, jaxasoo ak moom, bëreeg moom, jaxasoo ba nag tamit Bombardier da koy xaar.
Kon daal faw mu xeexi.
Ah mais dina xeex, dina bëre. Bu ubbiwul buntu, mais attends, ci buntu bu ñu tëj.
Est-ce que jël coup doo ko fa xalaat dóor ñu da nga jël fa coup? daanu.
Ah lépp mën na ci am. Xam nga coup bi nga xamante ne moom la Eumeu Sène encaissé. Résisté ko, dem jël ko. Bëreeg moom daan ko, mën na ko jëlaat daanu, comme mën na ko jëlaat miir complètement. Ça dépend ci fa mu dal ak impact bi. Mais ku ne gis na ne jël na coup ba saafara yi xaw a naaw. Xam nga loolu yëfu mbër la. Moo tax mu ne Eumeu moom, comme moom dof du wér.
Dof, waaw, loolu de la wax.
Foog nga tëgg kurpeñ mu doog a def.
Waaw, loolu lay wax de, waaw.
Kon que c'est bien, c'est pas mal, bëgg na ko moom, bëgg na moom ci moom.
Bëgg na lool quoi. Ñoom ñaar ndoxtu bëre bi, boo ma ko jàngatalee, ku ci ëpp ndoxtu bëre?
Waaw, ndaxte bëri nag boo xoolee, ki ci gën a yor bëri bu artistique, bëri bu gën a fës, gën a feeñ, da ngay gis ne Eumeu Sène la. Loolu moom kenn du ko werante. Waaye nag ba tey da ngay indi ne ki ci yor bëri bi gën a wóor bu ngeen jàppante. Da ngay indi ne Bombardier la.
Bombardier la bëre gën a wóor.
Bombardier Moytul Bombardier, ban mbër la bëree rek à part Yékini, dugal loxoom rek nga daan ko.
Maanaam bu jàppee.
Bu jàppee moom, ah, tu as un problème. Moo tax ku ci bëree mu ngay bañ, ngay moytu mu jàpp la.
Kon Eumeu bëggoo daal Eumeu Bombardier dugal loxoom ci ngemb.
Mu Eumeu sax bëggu, Eumeu xam na loolu, Eumeu xam na ne nangu moom jàpp jeune bëre moom.
Waaw, bii pa Waaw, ca ginnaaw.
Soo bomb bu ci gannaaw. Ca gannaaw ngemb la.
Waaw.
Mu de mu yóotu ginnaaw ngemb la, mu indi jël ba. Ba mu yóotu ginnaaw ngemb la, Eumeu dellu si ginnaaw tuuti diiri ko. Mu topp ko, mu déséquilibré.
Waaw, parce que
comme les poids lourds comme ça. Mais il faut ñu wax aussi que ne état physique bi Bombardier indi contre Balla Gaye, indi ko contre Eumeu Sène.
Andiwut état physique boobu.
Bokkul. Waxuma nekkuloon ci état physique de. Bu kenn yàq samay wax, dama ne. État physique ñaar lay deen. Ay combat day différé.
Ñaar lay den.
Ba mu indi contre Eumeu Sène ba muy daanu. Ba mu indi contre Bombardier, xam nga am na ay at ci diggante bi.
Bien sûr.
Bi mu indi contre Balla Gaye gën foofu. Bi mu indi contre Balla Gaye, rien à dire. Est-ce que mën na ko amaat sax lay poser question. Xam naa ne yenn combat yoo xamante ne bu la jagalee ba jagal la. Non, ragal naa pour mu amal ko dina ma jaaxal. Ma jaaxal.
Léegi nag
Bomb dafa am avantage yu di bëreeg Balla Gaye, dem defi MMA. Liggéey MMA. Dem perte combat ba. Toog fa. Continuer liggéey MMA.
Liggéey MMA.
Liggéey MMA, ku ne xam na ne li ñaan la poubelle day deñ, doo am benn saleté. Ah, dafa métti. 5 minutes yooyu rek bokkal moo gën a métti.
5 minutes MMA.
Mën 30 minutes lamb wala 40 minutes lamb. Donc poubelle bay deñ. Saleté bi deñ. Bu mu ñëwaatee continuer Ba pare am avantage yu ñi nga xamante ne dañoo nekk ay mbër dëkk Mbuur, ñëpp soxla ko.
Micro bi père.
Mu am ci contact yu bare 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 bare. Moo tax gis ngeen amul benn moment Bombardier taxaw sax noyyi pour jël air. Donc loolu c'est important, te loolu nag yaakaar naa du ko yàq. Parce que am na lu mu bëgg won ne moom mi ngi doog a nekk mbër, te yëkkat na ko ci, wax na ko ñu dégg ko. Comme que noonu la nag dañu war a séntu kon combat boo xamante ne combat bu extraordinaire doon ci ñoom ñaar. Bari xeex, bari jàppante, bëri. Waaye nag dama naan Eumeu Sène pour man moo ko def combat bi.
Ama war a def combat bi daal. Am na solo.
Ñu xool.
Ñu xool.
Daf ñu permettre sax ñu xool ne Bombardier tëj na bëri bi contre Balla Gaye. Ñëwaat na defaat la même chose, tëj bëri bi Eumeu Sène tijji na bëri ba.
contre Eumeu Sène. Jëm koo tijji.
Gën a xam efficacité ki nga xam ne mooy Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Te bu ñu fàtte ne Eumeu Sène ak Balla Gaye ña ngay xaarante ca kanam kanam.
Ca kanam, waaw.
Fii am na fi Eumeu Sène war a wane.
Bien sûr, waaw.
Eumeu Sène donc combat bi, combat la sax bu koy bu war a defar moral am. Un grand champion.
Ci li mu jëm ci kanam.
Tu perds un combat, tu perds encore un autre combat, tu as un troisième combat. Ne le perds pas. Wala soo ko perdree day wàññi sa moral sa diggante quatrième, deuxième combat ba nga am ak Balla Gaye ca fin ba. Bombardier amul keneen.
Moom teel naa raxasu. Attention, Bombardier dafa dugg ci cadre aussi ki ñaan dafa compétitif. MMA, après MMA Balla Gaye.
Balla Gaye.
Après MMA kii, il va être prêt.
Bombardier. Xalaat nga daal mooy gën a pare kon.
Ah ba pas mooy gën a pare Eumeu Sène, mais logiquement moo war a gën a compétitif Eumeu Sène, parce que moo ko mujj a bëree ñaari yoon. Bëri na MMA ci diggante bi, bëri encore ak Balla Gaye. Moom Balla Gaye aussi, bu leen fàtte ne combat bu gudd lañu bëri te Eumeu nag gëj na gis mu évoluer.
Bien sûr, combat bu yàgg kay sax.
Contre Eumeu Sène. Combat bu ñu bëree, c'était médiocre quand même ah. Eumeu ce jour là.
Contre Lac de Guiers 2.
Dafa téye boppam. Booy xoolaat, booy téye sa bopp, daje ku ko xamante ne moom téye boppam mooy baaxu maamam. Su boobaa. Voilà, xam nga ne Lac de Guiers sa vie. Xasuma ko wax, damay expliquer ne téye boppam boobu moom mooy style am. Moom la mu si def.
Loolu lay bëri.
Waaye teewul saa bu gisee buntu dem yoonam bëri.
Exploité ko.
Exploité ko. Waaye nag booy téye sa bopp ba fekk ko xamante ne baaxu maamam mooy téye boppam. Ah, day difficile. Mooy keroog. Eumeu dafa ñëw toog gérer. Sànni ko pañ taxaw, sànni ko pañ taxaw, contact booy xoolaat amu fa. Bu fa amee tamit ñaar saa ko te Eumeu contact lañ ko xamal. Donc ce jour là, parce que pourquoi? Moom mooy combat bi dafa diisoon ci bopp Eumeu. Pourquoi? Dafa jóge ci défaite. Wala ñëw nettoyer défaite bi. Dajeeg mbër mi nga xamante ne moom moo ko daanoon. Dans sa tête moom Eumeu Sène maa daanoon. Moom moo def combat kenn ak moom mu daan laa nga ñàkk koo daan moom. Ci place am taxaw di gérer li muy gérer.
Da lay xaar quoi.
Kon dans ce cas, c'est compliqué. Moo tax combat bi compliqué woon ci moom. Waaw, bu ci jëlee défaite. Mais encore dafay gën a combat bi dafay gën a diis ci boppam. Ci wàllu bëri lay wax de. Waaye nag ndokk bu fekkee am na des borom xam-xam ñuy laver cerveau. Ah, sociologue, ah c'est ça, ah ñu koy coach.
Coach.
Coach naka waay? Moussa, coach lañ koy wax rek, comme coach Aliou mu nekk noonu. Coach mental.
Coach mental.
Coach mental dafa am.
Waaw. Psychologue.
Coach mental mooy ku koy dindil loolu.
Waaw. mental bi.
Xam nga tey Jii Eumeu Sène mu toogoon ak moom, mun naa ko dindil loolu.
Yow mi.
Astafurlah, mun naa ko wax loolu li koy dindil, ndax dina ko jëfeem déet. Bomb aussi. Mentalement mun naa ko armé, parce que mbër, un sportif da nga koy armé mentalement. Bopp rek mooy gagné. Yi yëpp du dara, bopp la. Waa toll ni yàlla mu ndaw di bëreeg Abou Ndour par exemple, nga ne Bombardier day bëreeg Abou Ndour. Wala Yékini day bëreeg Abou Ndour.
Père micro bi.
Te boo Yékini bopp ba dara new fa. Loolu Abou Ndour mi jaan la. Daf may màtt. Kon du jege mukk jaan bi, jaan bi màtt ko.
Am nga kele combat bi?
Waaw, clé bi de moom am na. Ah, clé bi moom, ah, clé moom xaar lay doon, am na kay, am na.
Yaa ngi ko denc nga ko.
Am naa clé moom, wax dëgg yàlla, boo xamante ne su kii defee dara, mën naa am chance su daan, wala su kii defee dara, mën naa am chance su daan. Loolu moom, ku mës a bëri ku ne rek war ngaa mën a War nga am caabi combat bi.
Am caabi combat bi daal. Am na solo.